Muy 200 at yu teg ñaar. Bu ngeen déggee ñu ni bicentenaire, moo doon 200 at yi ñu bëgg ko gën ko dundal ba wax dëgg Yàlla, 200 at yi ñu dund, suñu maam yi def lu nga xam ni moom la Sénégal yëpp di yéem, ba tax na ñu leen di way si jigéenu jàmbaar yi. Donc loolu la ñuy féddali tey, di ko fàttaliku 7 mars bu nekk. Mu bokk ci taarixu Waalo, bokk ci taarixu Ndeer. Histoire bi, buñ ko bëggee nettali, day gudd. Yenn di ngeen gis ci manifestation yi lépp lu nga xam ni loolu la wun na. En tout cas, ñun li ñu tax a jóg mooy que xale yi, élèves yi, ñi dëkk Waalo, ñi dëkk Ndeer ak ñi fi dëkkul xam lan mooy taarixu Ndeer boobu ak lan mooy Talaatay Ndeer. Ñu fàttali ni ministère de la Culture, bi ñu defee bicentenaire bi en 2020, ministère de la Culture baaxee nañu construction case souvenir, case musée. Musée bi ñu ngi koy tabax, te bu paree dina nekk beneen jëmm. Ñu koy fàttaliku ni ñuy fàttalikoo Gorée, di fàttaliku ni ñuy fàttalikoo yeneen béréb. Mu nekk donc benn édifice bu nga xam ni, maanaam benn makkaan bu nga xam ni dina tax ñu gën a gëstu ci lu jëm si Talaatay Ndeer, mais dina indi aussi koom si Talaatay Ndeer, ndax xëy na du nekk case bi rek, case bi dina am yeneen yu si aju. Ñu profiter ci occasion bi rek di fàttaliku suñu xarit, suñu nawle, suñu nattangoo bi nga xam ne lu nekk liggéey na ko si, mooy Abdoul Aziz Guissé, directeur du patrimoine, mi nga xam ne moo sumb case bi, te Yàlla def na ni xëy na one na ginnaaw. Ñu koy rendre hommage si bés bi encore une fois. Waaw, xam nga Waalo dafa nekk tout à fait au nord, nekk début, maanaam fi la xeexu jigéen ñi commencé. Man damay faral di wax li ñu tubaab yi di indil naan ñu battez-vous, naan la libération de la femme ak yooyu, fii la commencé. Jeexee ci sud du Sénégal, maanaam ba Saalumu Sénégal, ak la reine Aline Sitoé Diatta. Donc du Waalo au nord, en Casamance au sud, dañu war a lënkaloo xeex pour que Sénégal am bésu am journée. Te journée boobu, ñun en tout cas femme du Waalo ak ñi bëgg Waalo ak scientifique yi, historiens yi, sociologues yi yuy jëmee lu demee ne kii Fat Sow Sarr ak ay homme politique. Bu ma nee homme politique, jigéen ñi si la ñu bokk, maanaam ku mel ni Adja Aïda Mbodj député. Ñu ñëpp dañu taxaw nekk benn say di ñaan. Doléance la, waaw, doléance la, te c'est une forte doléance que le Waalo lance au chef de l'État pour wax ni ñun am nañu suñu journée. Suñu journée mooy 7 mars bi nga xam ne li mu jëmmal kenn du ci duut baaraam. Ñun fii ba bu ko état di accepté, fii ba bu ko l'état du Sénégal di accepté def journée nationale, ñun dinañu continuer di ko jëmmal ba suñuy doom continuer di ko jëmmal. En tout cas ñun li ñu war ñu ngi koy def, di ñaan Yàlla. État def na benn pas, mooy musée bi. Li indi lii mooy indi leneen. Dinañ mës a am 7 mars journée de la femme, journée nationale de la femme, et continuer 8 mars fekk journée internationale de la femme.
Waaw, Talaatay Ndeer dafa nekk bés boo xamante ni ñun waa Ndeer moom la ñuy féetee chaque année. Li gën a bokk si tax ñu koy féete, en tant que chef du village représenté dëkk bi, yor seen kaddu ci biti, bëgg nañu Talaatay Ndeer bés bu ñu koy féete ñu profité wala si waxaale lépp li nga xamante ne mooy doléance waa dëkk bi. Dëkk bi jafe-jafe yi fi nekk bëri na. Histoire bi ay femmes ñoo ko marqué, te femmes yooyu ko marqué, bu ñu seetee askan wi dëkkee dëkk bi, ñoom ñooy ñi fi gën a sonn ci wàllu liggéey, ci wàllu jumtuwaay. Ndax képp ku fi ñëw di seetaan si Talaatay Ndeer, bëgg nga troupe théâtralu Ndeer defal la prestation boo xam te ni di nga si gis sa bopp. Waaye tey faute de matériel, boo fi ñëwee di nga am problème pour gis li nga xam te ne bëgg nga ko gis, ndax troupe théâtrale bi amuñu Matériel bi wóor wala bi war pour lu ñu bëgg a def ñu def ko. Jigéen ñooñu également am jafe-jafe ci wàllu liggéey, am jafe-jafe ci wàllu formation. Dëkk bi également nekk dëkk boobu dafa rëy si tur, mais dëkk bu ndaw la si jëmm. Li tax nag mu ndaw si jëmm, ñun bokk na si suñu ay plaidoyer, bokk na si suñu ay xeex ba Nder tey jóge si dimension bi mu nekk ba nekk village bu mag a mag a mag boo xam te ne ku fi dugg bu ñalaa fii mooy Nder, fii la histoire Talaatay Nder amee woon, sa xol dina sedd. Ndax tey côté yoon dëkk bi ma doy na waar lool, route boo xam te ne route bu accidenté la balaa ngay dugg Nder. Yéen xam ngeen si dara, yéen ñu jógee ba Saint-Louis ñëw fii. Côté éducation également, amuñu école boo xam te ni digne de son nom la. Également côté santé, commune bi ñaari poste de santé ñoo fi nekk. Ñun ñu yor benn case de santé boo xam te ne vraiment bëggoon nañu mu nekk case de santé bu fonctionnel, boo xam te ne dina répondre à tous les normes yi nga xam te ne moom la case de santé de fonctionner, ba buñ ko mënee ériger sax mu nekk poste de santé. Ndax bu ñu seetee commune bi yëpp, moom mooy le seul case de santé boo xam te ne moom la ñu gën a fréquenté ci commune bi. Donc loolu bokk na si plaidoyer yi nga xam te ne ñu ngi ñaan monsieur le maire à son endroit et ñi nga xam te ne ñoo jiite wàllu santé bi ci Sénégal, ñu ériger poste case de santé bu Nder, ñu def ko poste de santé. Donc Nder, jafe-jafe yi fi nekk tax na bu ñuy feetee bés bu mel nii, ñu profité wàlla si soulever wàlla li nga xam te ne mooy jafe-jafe dëkk bi si turu chef de village.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Audio Jungle.